Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñuy wax Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis bi muttafaqun alayhi la, ñëw na itam ci yéene téere yu bëri, muy wax ci asakaay muurum koor. Ñëpp xam nañ ne Ramadan bi maal asaf moo ngi tàggatoo, buy dem Yàlla na yóbbaale suñu bàkkaat yëpp, waaye Yàlla ñu bàyyeelee bépp barkeeg bépp leer, leeru Alquran. Mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon dañoo farataal ci jullit bi mu génne asaka muurum koor pour mu laabal ko ci mboolee mi ñaawteef ak wàññeeku ci Ramadan, waaye tamit mu nekk njëriñ ñeel miskin yi. Saa la doon saa. Saa nag boo koy nattable ci jamono bi, da ngay jël loxo waxambaane boo xam ne rëyul lool waaye tuutiwul lool, du ko bank ba mu ëpp waaye du ko tàllal itam ba mu ëpp, mu tibb ñeenti yoon. Loolu mooy tomb ak loolu. Mu ne nag dañ koy génnee, dégg nga, fan wala 2 fan avant julli bi. Mu ne képp ku ko génne njëkk ñuy julli korité, am nga asaka muurum koor, waaye képp ku ko génne après, sarax rek nga am. Li muy firi mooy dañ koy génne balaa ñu ñi di dem di julli ci. Ñu bàyyi xel ne asaka muurum koor nag kenn du ko génne xaalis. Am na ci boroom xam-xam yi ci mazhab xanafiya ñu saxal xaalis bi, waaye dafa am problème parce que tegtal yi ñu indi yëpp amu ci benn tegtal boo xamante ne boroom xam-xam yi reconnaître lañ lu mel noonu comme tegtal, parce que du dellu ci texte, lépp ci logique rek lay dellu. Te Alquran wala te diini bii nii du logique, dafa war a dellu ci ay texte. Maanaam logique la, mais logique buy dellu ci ay texte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoom xaalis am na te nit ñi soxla woon nañ ko, waaye joxe wuñ ko. Jamonoy saxaaba yi xaalis am na waaye joxe wuñ ko. Jamonoy taabi'uuna yi xaalis am na waaye joxe wuñ ko. Mun nga ne ci atbaau taabi'in ci la idée boobu noonu, mooy ci jamonoy Umar ibn Abdul Aziz ci la ñu commencé di joxe asaka muurum koor ci xaalis. Waaye li gën a dal xel te gën a wér mooy nga def li Yonent bi ak ay saxaabaam ak taabi'uuna yi liñ doon def. Boo bëggee nag yombala nit ki, bu la neexee nga jël dara nga joxe ko. Waaye yow mi nga xamante ne yaa ngi bitim réew wala yu mel noonu, bëgg a joxe asaka muurum koor, même booy yónnee xaalis, na nga préciser nañ la jëndal ñam boo xamante ne dëkk bi dañ koy lekk. Moo xam ceeb la, moo xam mboq la, moo xam lentille la, moo xam petit pois la, yëpp yi nga xamante ne ay pepp la, moo xam tàndarma la, ñu peser la ci luy tolloog 2 kilos 500, ñu génne la ko asaka muurum koor. Boo amee alal booy saraxe na nga teg ko ci, lu baax la, lu rafet la, dara nekku ci, waaye asaka muurum koor farata la. Boroom xam-xam yi yëpp dëppoo nañ ne ci ñam lañ ko war a génnee. Léegi ñi nga xamante ne nee nañ alal bi mën na nekk, ñoom itam daganal nañ ne xam nañ ne dagan na ci ñam bi. Kon génneel ñam bi ba pare, boo bëggee nag nga def leneen, bu boobaa mooy gën a muccal sa diine. Nañu ci bàyyi xel nag, ñëpp lañ koy génneel, ku woor ak ku woorul, moo xam jaam la, moo xam gor la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam xale la, moo xam ndaw la. Même ki nga xamante ne tey jii la juddu sax, njëkk ngay génne asaka muurum koor, da nga koy génne asaka muurum koor. Donc nañ ci bàyyi xel ki mu war ci moom mooy nit ki ko mën ak ki war pour nga dundal ko, lu mel ni sa soxna, sa doom ak yu mel noonu. Léegi nag borom tamit am na plein droit ne sama jëkkër, man tey maay génneel sama bopp, wala doom ji ne bàyyi ji maay génneel sama bopp, fii ak mën na ko. Waaye fii ak nit ki majeurul, yow la war ci moom nga génneel ko. Ñu bàyyi ci xel balaa ñu koy tardé. Mën nañ ko génne 2 jours comme tey avant julli bi, waaye amoo droit génne ko ginnaaw ba ñu jullee ayit ba pare. Bu boobaa sarax nga am, waaye amoo asaka muurum koor. Yàlla nañ Yàlla nangul suñu Ramadan, Yàlla nañ Yàlla may ñu fekk at yu bëri ànd ak yokkute ci zahir ak ci baatin, bi jaahi rasulillah inda Allah.